Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu waajal ziar Daaru Siise kër sëñ Mor Xoreja. Niñ ko baaxoo defee rek, tey nag ñu fas yéene waxtaanee mawdu boo xam ne am na solo lool, te yàlla nañ Yàlla dimbali ba yéene biñ ci am rek, yàlla na ko Yàlla matale ci kàddu gi. Muy fas yéene waxtaane lu am am solo ci woote Cheikh Moussa, te mooy wax gi mu wax ne tàqarle naa lislaam ak shariatu, te muy lu wér ndax da koo def. Ki nga xam ne nag mos a dégg kàddu gi wala kàddu gi nekk gan ci moom, mën na koo jaaxal ndax bokkuñu te mosuñoo bokk. Lislaam lislaam la, yàgg fi lool. Sharia sharia la, te boo ko tekkee ci wolof rek mu neex a dégg, ndax lislaam li muy tekki mooy jébbal sa bopp Yàlla. Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin mooy nga jël sa bopp jébbal ko Yàlla, nangul ko ci lépp lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Lii nag ku ne xam na ne yàgg na fi. Moo tax ñu ne keroog ba suñ borom sàkkee ruu yi ne leen alastu bi rabbikum xaaloo balaa, boobu la lislaam taxaw. Sharia nag yónent bu mu yónni jox na la ci ku nekk ak sa shariatu. Sharia Adama bokkul ak bu Ibrahim, bu Ibrahim bokkul ak bu Moussa, bu Moussa bokkul ak bu Isa, bu Isa bokkul ak bu Seydina alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag sharia bi gën a mat ci biir ak ci biti mooy sharia yónent bi alayhi salaatu wasalaam. Sharia nag li muy tekk mooy yoon rek. Gannaaw boo jébbalee sa bopp Yàlla te muy dëgg ci yow, yoon wi nga xam ne ci ngay jaarale sa jëf, yoon wi nga xam ne ci ngay jaarale say wax, bam dëppoog ni ko suñ borom gërëmee ci biir ak ci biti, ndax biir gi baax na, biir gi defaru na. Kon biti ga loo ca war a yëngu rek am na yoon woo xam ne ca la war a jaar, ndax jëmm la suñ borom bind te moo ni mel. Bu wax jotee gémmiñay wax, weneen cër boo bëgg a waxee bu dul gémmiñ rek boo xefee du sotti. Bu tànk li ko tax a jóg mooy dox, boo ko bëggee defee ci loxo du rafet. Kon jëmm ji moo laaj muy jaar ci yoon, boo wàccee yoon rek réccu ko. Moo tax charia léeg-léeg nga dégg ko doyadal sax, waaye doyadal lépp charia mënta nekk, xanaa nga tànn ci li dëppawul ak sa bakkan rek. Moo tax ma ne matal lépp jafe na, waaye bàyyi lépp moom jomb na moom. Waaw, bàyyi lépp jomb na. Xëy na yaay tànn yenn yii moom du ma ko def, yii moom boolewu ma ko ci. Waaye bu takk soxna jotee boo xefee jaarale ko ci chariatu, bu tudd doom jotee nga jaarale ko ci, bu miraas jotee nga miraas jaarale ko ci chariatu. Kasa xëy na kay yaa tànn li dëppawul ak sa bakkan, yaa tànn li nga xam ne dafa diis ci yow wala woyoful ci yow, nga ne lii moom dama ko ciy génnee bokk ci. Di dëgërloo ay kàddu yoo xam ne surtout kàddu Cheikh Moussa gi mu wax ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, asaka du aj màkk du jaamu Yàlla, muy kàddu gu wér goo xam ne duñ dañ mukk ci di ko dëggal nag, waaye laaj na déggin te kenn gënu koo dégg borom. Waaw, moom Cheikh Moussa mi wax kàddu gi, bu fekkoon li mu wax dafa war a dëppoog ñu war a bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi asaka, bàyyi aj màkka, génne ko ci suñu dund, bañ ko cee boole ci lenn, kon moom moo koy njëkk a def. Aj de defu ko, waaye daraan bay daan na génne asaka. Koor mosu koo bàyyi, julli mosu koo bàyyi. Dégg nañ sëñ Adama Cissé wax ne fanaan naag moom ci néeg, daa julli ba bët set kasa, te mos a bàyyi julli. Dem na ba nekk mag lool te terewul mu koy joxe. Taxaw gi sax dem na ba tële ko di toog di ko def. Dafa am loo xam diggante jaam ak boromam daf caa war. Ku ko ca génnee nag sa diggante ak sa borom la, kenn du la ci yedd, suñ yoon nekku ci. Waaye nag mel ni lu taq ci woote Cheikh Moussa la, moom julli bokk ci, woor bokk ci, loolu moom ku ko ci sos yaa ci sos lu ci bokkut. Ndax borom mi nga xam ne moom lañ wuy ji, moom lañ topp, moom la ñuy waaj a siyaare, mosta bàyyi julli, mosu koo bàyyi. Kàddu gi mu wax nag dafa laaj déggin, te déggin bi àndut ak na nga war a bàyyi julleeg woor, déedéet. Mën nga koo dégg ba noppi na mu ko déggee woon moom Cheikh Moussa, ndax xam-xam ba nga xam ne moo taxoon mu wax ko def na ko ci ñun. Kon war nañoo mën a dégg kàddu gi, wëlbati ko roy ko nag ca nam daan jëfee, nam daan dundee. Ndax moom Cheikh Moussa Cissé daan na wax ne su may wax dee leen may déglu, waaye su may jëf dee leen may roy. Kon kay kàddoom googu mat naa dégg lool. La muy jëf nag ñu war koo roy, julli ca la bokk, koor ca la bokk, lépp lu baax ca la bokk. Moo tax léeg-léeg ñu ci baree bari sa bakkan lay gaar rek, nga xool ni mu neexee, ni mu woyofee, nga defe ko ni. Waaye julli kim gën a war mooy aarif. Kasa farata la ci bépp jullit, waaye aarif bi xam Yàlla, yëg Yàlla, bu jullee yëg ci ak ndollal gu wér. Yonent bi nga xam ne Mooy gën ci lu Yàlla bind, mosu koo bàyyi. Kasa daan na naafila ba tànk yee néew yi, te ku Yàlla bind moo la gën. Yàlla déggal na ko bàkkaaram bu njëkk ak bu mujj, topp ko dara, te ku Yàlla bind moo la gën rafet jikko. Waaye daan nay naafilay guddi ba tànk yee néew yi, soxnaam naan ko: "Xanaa Yàlla jéggalu la?" Mu ne ko: "Afala akuna abdan shakura? Xanaa nekkuma jaam boo xam ne dafay sant boromam?" Ci naka nag mooy ibaadaat yim ko sas, mu fexe ba di ci ba góorgóorlu sa kem kàttan. Cheikh Moussa dafa leeral lu am solo. Benn waaye dafa wax ci kanamam ci Baay Faal yi. Cheikh Moussa ne ko: "Sori wuñ la. Waaw, sori wuñ la, bul ci sori ndax sori wuñ la." Waa ji ne ko: "Xanaa Baay Faal nga?" Cheikh Moussa ne ko: "Baay Faal la." Mu ne ko: "Xanaa doo julli?" Mu ne ko: "Du ma sëlmal." Waaw, du ma sëlmal. Sëlmal moo doy waar que ça. Moo tax ma ne julli dalaa war a fekk ci julli, koor dalaa war a fekk ci koor. Loolu mooy dégginu maarifa. Nekkul ne kiy julli tey aarif dafay jël aarifam summi teg fële, soogay wàcc ci pays xam julli. Déedéet. Fa waylu li musallin, ku ne jàng na ko. Mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli. Allazina hum an salaatihim saahuun, allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Ña nga xam ne dañuy ngistal ca julli ga, di ca boole lu ca bokkul, mënuñu ko. Ki ko mën nag mooy kiñ defar ba mu mel na mu war a mel, set wecc biir ak biti. Moo tax boo ko fi bàyyee rek dem loo xam ne moo yées julli. Waaw, boo ko fi bàyyee rek dem ci loo xam ne moo yées julli, jullee ko gën fuuf kasa. Ndax amul kenn koo xam ne mën ngaa kàbbar di julli, sa kilifa ñëw nga làqatu, xalaatoo ko sax, ndax xam nga ne li ngay def baax na. Waaye bëri na ku fi bàyyi julli nekk ci loo xam ne leer na ko ne mi ngi ci te bëggul kilifaam fekk ko ca, te kilifa gu mag gi mooy Yàlla nag. Waaw, koo rus, koo wekk ngir diine rek, la nga ko wegee Yàlla yi kese la, te mënoo wax lu Yàlla gis déggul, mënoo jëf lu Yàlla gisul. Kon kay rus Yàlla gën a wóor. Te boo rusee Yàlla, da ngay fexe ba sa mbooleem jëf dëppoog lu Yàlla gërëm, boo wéetee ak boo wéttalikoo, parce que yëg Yàlla gee tax. Te nag mënoo yëg Yàlla ba gën koo yëg kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon jaar ci lislaam. Sëñ Tuubaa, ku ne xam ne ne kilifa la, bañ a faat waxtu jaral na ko wàcc kaw géej, bañ a faat waxtu rek. Kon ñun liñ jàppee waxtu moom lim ko jàppee bokkul di. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mosu koo bàyyi, mosu koo bàyyi. Dem na bay mag sax di ko matal, nga xam ne mëntoon na sax taxaw ngir def ko, waaye di toog di ko def. Waaw, kon ñun fan lañ jëlee dégginu moom yëg naa Yàlla, xam naa Yàlla, julli moom bokk ci baaxut? Ku ko wax waxul wérul, ku ko wax wax lu wérul, waxi boppam la, waaye mënu koo lay ci lislaam mukk mukk mukk. Gannaaw boo yëgee Yàlla, faaw sa jëf dana am yoon woo xam ne ca lay jaar. Moo tax ma ne lépp charia kenn mënu koo bàyyi, sikk newu ci. Que ça siyaar bii ñu jëm rek, kenn ku ci nekk yaa ngi organiser xool nan la ñuy fexe ba siyaar bi jaar yoon. Jaar yoon mooy utal ko charia boo xam ne ca lay jaar. Oto bi ngay dugg faaw mu tege ci charia, tege ci yoon woo xam ne moo lay tax a àgg ca dëkk ba. Waaye boo nee fu ma neex jaar, nu ma neex jaar, kañ ngay yegg ca dëkk ba? Doo seen daaru mukk, xalaatoo ko sax. Kon kay suñuy yëfi bopp, suñuy mbiri bopp, dañ koy awale yoon ngir mu mel na mu war a mel. Lislaam nag bu tabbee ci ñun ñu yëg ko, war nañ koo fexe ba jaarale ko ci yoon ba mu dëppoog lu suñ borom gërëm, te loolu yonent bi la ko dénk, sallallahu alayhi wasallam. Wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen jàppaloo jàpp leen, lu mu leen bàyyiloo bàyyi leen. Moo tax sa mbooleem jëf, sa mbooleem kàddu rek, boo bëggee mu dëppoog na ko yonent bi yëgee woon lam feeñal, mooy fexeel ba teg ko ba bu la charia jam fenn. Loolay li mat di alkaamilu man jamaa maqaama yi. Dañuy wax ne ki mat mooy ki boole ñaari maqaama yi. Charia du ko jam fenn, haqiqa du ko jam fenn. Xol bi jébbal na ko Yàlla ba ku dul Yàlla amu ci cër. Mboolem lu muy yëngu ci jëmmam nag, mboolem lu muy wax ci kàddoom, day fexe ba mu dëppoog na ko yonent bi daan defee. Moo tax ñu ne lam wax a baax, lam jëf a baax, ku wuuteeg moom rek daanu. Waaw, ku wuuteeg moom daanu, parce que Yàllaa ko garanti. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Du waxee bànneexu bakkanam mukk, lu mu wax rek lu ko suñ borom yanke walla. Kon nag faaw dañ koy roy. Moo tax shariatu boo ko seetloo, mbooleem liñ la tënkal ci ne nii la ñuy jëfee, nii la ñuy waxee, nii la ñuy doxalee, ña nga xam ne ñoo ko ŋànk ay nitu xaqiqa lañ, ay nitu tasawuf lañ. Bu dee imaam Malik, boo demee ci att bi Sëñ Tuubaa indi ci Masalik, al ilmu indal ulama yanqasim li zahirin wa batinin siran kutim, zahiruhul muslixu lil ahmali wal batin muslixu lil ahwali. Kasa noonu la ko indee ba bi mu naan axraja zal xukmu imam Malik rahimahu radiya anhul maliku, mu ne atte bii ki ko indi imam Malik la. Xam-xam ñaar la, saayir ak baatin. Saayir bi mooy fiq, baatin bi mooy tasawuf. Mu ne képp koo xam ne dafa neenal fiq faasix la, képp koo xam ne dafa neenal tasawuf ne moom fiq rek a ko ñor, nee na kooku faasix la, kooku la wax ne faasix la. Ki nga xam ne tasawuf képp a ko ñor, daray fiq lijjanti woo, kooku si ndiix la. Mu dem ba ca biir ne kii dana alku bu Yàllay atti ëllëg, mooy ki nga xam ne sariya kase la toppatoo, fiq kase la toppatoo, daray baatin xol ba dara baaxu ca. Te nag wér na, Alxuraan ko dëggal di yawma laa yanfau maalun wala banuun ilaa man atallah bi xalbin salim. Bi xalbin salim mooy xol boo xam ne mucc ayib, ku sa biir baax, ku sa biir defaru.
Kooku nag boo liggéey mu mucc di. Waaye boo toppatoowee julli yeeg woor yeeg asaka yeeg, te yow sa xol dara Yàlla nekku ca, ragal Yàlla nekku ca, njub nekku ca, sell nekku ca, rëy ca nekk, kañaan ak bokkaale Yàlla, yow loo mën a jëf mu baax? Sa julli baaxul, sa woor baaxul. Ki la Cheikh Moussa ne julli du jaamu Yàlla ci moom. Julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt aska du aj màkk du jaamu Yàlla ci ki réere Yàlla, ci kiy bokkaale Yàlla. Kooku lu mu def ca kaw, kay xool ca biti mën naa atte ne ma ngay julli naam, waaye julleegul fa Yàlla. Parce que julli fa Yàlla dafa am loo xam ne moom la war a jur. Kasa inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullahi akbaru. Kasa julli day fekk lu ñaaw luñ sib. Kon kiy julli tey wax lu bon, jëf lu bon, kooku moom war naa xam ne julleegu la. Parce que lu tax? Julli médicament la boo xam ne boo ko consommé tamit dëgg ci yow rek, dara lu ñaaw ak lu bon dootoo ko waxati, dootoo ko jëfati, parce que loolu lay faj, moo ko tax a jóg. Yonte wax na ci addis ne képp koo xam ne am na dex ci buntu këram, bis bu set mu sangu ca juróomi yoon, ndax dana dese taq-taq. Tey nag dafa am ñoo xam ne seen doosu tilim, julli mënu ca dara. Kooku la Cheikh Moussa soxla. Bi muy wax kàddoom gii, kooku lay junj ne ko yaa ngi jullee ko woor naam, waaye leer na la ne baaxagoo, jegewgoo ko sax. Waaye topp bi nga koy topp nag ci la lay tarbiya, tàggali la ak sa mbooleem sikk, ba nga xam ne boo jullee mu baax, boo waree mu baax, boo julliwul wooragoo sax, ci lu baax képp ngay sax. Julli da lay fekk ci julli, mooy xamal nañ la mbaax, sax loola ci mbaax sa diiru dund li ci des lépp, mbaax képp ngay man, lu baax képp ngay sax. Te loolu moom la Cheikh Moussa wane di. Moo tax ma ne julleeg woor bi baaxut mooy ki nga xam ne dafay bokkaale boromam, ki nga xam ne sellalul, waxul lu baax, jëful lu baax, kooku julleeg woor mënul ci moom dara. Kasa mënul ci moom dara. Ki nga xam ne nag ak kasa sell na biir ak biti, àgg ci Yàlla bu wér, mbooleem ñi àgg ci Yàlla fañ tegoon seen tànk teg fa sa tànk képp la war. Loo xam ne Cheikh Moussa seexlu woon na ko, Sëriñ Tuubaa seexlu ko, yonent ay sartaam seexlu ko, ku ko seexluwul wëlbati ko bëgg a woote woon ne lañ yëgoon ñoom yëg naa ko, kon de ni nga ko yëgee baaxul. La nga xam ne biñ yëgee Yàlla ñoom àgg ci Yàlla bu wér, jëfandikoo nañ ko, fonk ko, wekk ko, rafetal ko ba mu rafet. Ku ñëw ne da nga koy dajji, yaay dajjeeku yow, waaye mënoo ca dara. Lislaam dafa am ay daaj yoo xam ne képp ku ko bëgg a dajji yaay dajjeeku, di nga fi jóge lu yàgg loolu des fi te nekkoon na fi laataa ngay ñëw. Kon boo ko fi bëggee tuxal yaay tuxu rek, mënoo ca dara. Daaj la yoo xam ne daal fekk ca Cheikh Moussa te nam ko daan defee nga di ko def, fekk ci yonent bi nam ko daan defee nga di ko def, moo gën a wóor. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, li may faral di wax mooy daanaka ñun dañuy jëfandikoo bayit yu bari ngir rukk jaam ñi rek, Yàlla dañ koy xam, dañ cee àgg, laa ilaaha illallaah, nangam nangam. Waaye bari na fa bayit yoo xam ne yow aarif bi yaa ko moom, yow yaa ko moom, jëfandikoo ko. Ama iza aradta an tataria fa raiyanna kullu imriin shuria. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee sàmm sa lépp, sàmm ba mooy Yàlla doo ko jege ci biir ak ci biti, na nga fexe bay sàmmanteeg bépp mbir boo xam ne dañ koo yoonal. Lépp luñ ne lii mooy cay yoon rek, fexeel ba yow dëppoog loola. Te boo ko bañee ci diina ji, nangu ko ci àddina. Waaw, sens interdit ku cay jaar, yor oto ba jaar sens interdit, dajeeg alkaati rek. Kasa niki noonu trottoir baa ngi nii, nit ñi fii lañ war a jaar, passage piéton baa ngi nii, nga bàyyi ko fa ne fi oto yi jaar lay jaar. Mooy boo jaxatee loi bi rek gis yoon dal sa kaw. Kasa moo tax ma ne suñu àddinay, suñu àjjanay yaram wala suñu mbégu yaram wala suñu jàmmi yaram, ndax war nañoo gënal suñu jàmmi ru? War ñu koo gënal di. Kasa te ku ne yaa ngi kër kër ci sa jàmmi yaram di, bu bopp bi méttee nga seeti hôpital. Kasa xàmmee nga docteur beeg sëñ bi, sëñ bi xol bi nga ko jox, sëñ bi ruu gi nga ko jox. Waaye ndax biir dana metti wala bopp metti wala jàngoro jaaxal la ba nga ne sëñ bi maa ngi nii, boo demee ci sëñ bi sax dana la demal l'hôpital. Kasa donte léeg-léeg sax Yàlla mën na leen a may yoo xam ne kasa lu bopp bi metti metti buñ ne ko seddal mu sedd, waaye li ci ëpp daal bu bopp bi mettee xam nga ki koy faj, bu tànk bi mettee xam nga ki koy faj. Sëñ bi ruu gi nga ko jox, xàmmee nga loola, mooy yaa ngi koy teg ci yoon, lu ne yaa ngi koy teg ci yoon. Boo ñëwee ci pays Yàlla di jaxase rek kasa loolu nag jaaduwut. Waaw, jaaduwut, du Cheikh Moussa ko jàngale. Ñun kay ñoo xër suñu xërug bopp rek ak desee way, waaye boo wayee dëgg dëgg di nga xam ne ki lay yeggalee ci Yàlla di sa kilifa ci biir ci biti, sa royukaay ngoog, te daa war a mat royukaay it nag. Lépp loo xam ne kilifa gi seexlu na ko, mosu koo jëfandikoo, taalibe war na koo seexlu, war na ko bañ a jëfandikoo. Lépp loo xam ne gisoon nañ mu jàpp ko, fonk ko, di ko jëfandikoo bu wér a wér, li ñu war it mooy ñu jàpp ko, fonk te di ko jëfandikoo. Xam lam doon def, Cheikh Moussa lii la def. Waaw, Cheikh Moussa lim def mooy lim xam la xamle, lim yëg la yëgle. Kon lum ca tegaat ci jëf ak wax rek dañ koy dégg bu wér, xam ko bu wér. Moo tax li war taalibe bu ne mooy mu fexe xam Cheikh Moussa bu wér, xam lim woote, ba nga xam ne buñ ca dugalee lu ca bokkul mu xam ne lii bokku ca. Kasa buñ ca bëggee génnee lu ca bokk mu xam ne lii ca la bokk. Cheikh Moussa lim seq ak ñun mooy def na ko di mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nu ngi koy jaamoo. Kasa waaye jaamu Yàlla goo xam da nga ne baatin képp la, biir képp la, xol bi daal moom jébbal naa ko Yàlla, waaye bu jëf jotee fu la neex jaar, nu la neex jëfee, ndax wér na? Kasa ndax wér na? Dafa am lu ñuy xememee mbaax, am lu ñuy attewoo mbaax.
Loolu nag boo bëggee ñu nangul la mbaax, loolu daa war a feeñ ci sa wax, ci sa jëf. Waaye mbooleem li ñu àtte woo mbaax rek, boo dajee sànni la mooy des. Julli nga ne baaxut, woor baaxul, jàng alxuraan baaxul, jàngi xasida baaxul, lana baax nag? Lana baax? Tuxa baax, naana baax, mandee baax, sàcc baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li baax yonent bi da koo wax, alxuraan dëggal ko, Sëñ Tuubaa féddali ko, Cheikh Moussa saxloo ñu ca.
Wax lu baax, def lu baax. Lu gàtt la waaye màndi yépp a ngi ci biiram. Ku bëgg lu baax del wax lu baax, ku bëgg lu baax del def lu baax te sax ca nag.
Xam-xam bi ku ko yëg tamit dëgg ci yow, boo yorul benn bayitu aaya alxuraan, yoroo benn bayit bu nekk ci masaalik wala leneen, waaye déglul sa xam-xam rek te noot sa bakkan nga xool. Loo jëf, loo wax mu dëppook alxuraan, dëppook njàngale yonent bi, dëppook Masaalikul Jinaan ba mu jeex. Moo tax pas-pas su defar, pas-pasu sell dafa am solo lool, parce que mooy tax sa dégg dëppook lu suñ borom gërëm, ba mbooleem luñ la wax rek nga mën koo méngale, mën koo dégg déggin wu rafet. Waaye bu dul lool na sa bakkan moo lay gaar. Ara ay ta man ittaxaza ilaahu hawaahu. Suñ borom moo wax ci alxuraan ne xanaa gisoo ki nga xam ne bànneexam la def boromam. Waaw, fu ko bànneex bi jaaral rek fa lay jaar, fu ko Yàlla ne jaaral mu ne duma fi jaar. Kasa kon jullit du jaamu Yàlla naam ci ku yëgut Yàlla, parce que mënta doon jaamu, jaamu goo xam ne sirkoo ko lal, réere Yàllaa ko lal, ragal Yàlla newu ca, xol bu sell newu ca, nu mu doonee jaamu? Yàllaa ko njëkk a wax di mbugal ñenn ñuy julli. Ba ci koor sax, yonent bi wax na ne am na koo xam ne dafay lekk di sant, ëpp yool ki nga xam ne dafay woor di muñ. La ko def nag mooy pas-pas bu biir gi. Fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal ma majaa. Am na koo xam ne woor na ba ngoon jot te Sëñ Tuubaa nee na xiif képp la ca jëlee, parce que xol baa baaxut, xol baa laabul, defaroo nekkul ci moom. Waaye ki defaru piir, lépp lu baax alalam la. Aarif bi yëg Yàlla, defaru biir ak biti, lépp lu baax loo xam ne diine ko fi samp, alalam la, moo ko moom. Bu ko jëfandikoo moo ko moom, bu ko jëfandikoo bàyyi na alalam. Te nag kenn nanguwu ko ci saayir. Saayir sa alal moom jëfandikoo rek, waaw, yaay tibb ku la neex jox ko, waaye moom da ngay njëkk a jëfandikoo sa alal moom. Kon nag lii mooy liñ ne woon nañ ko laabiranteeg mbokku taalibe yi, ñu xam ne daal Cheikh Moussa dafa ñëw ngir won ñu suñ borom, yëgal ñu suñ borom, xamal ñu ko bu wér a wér. Mu des nag ñu fas yéene koo roy ca jikko ja, fas yéene koo roy ca jëf ja, ba nga xam ne képp koo xam ne gis nañu rek xemmeem suñu kilifa kasa. Waaye bu ñuy feeñal loo xam ne xamuñ ko ci lislaam, xamuñ ko ci diine kasa, ah, dana yéeme di. Moo tax ñuy njort ci Yàlla, Yàlla gi loo xam ne dara saxu ci, njort ci Cheikh Moussa loo xam ne dara saxu ci, parce que taalibe ngay gis muy doxee ko waxee noo xam ne da ngay yaakaar ne Cheikh Moussa ko def ci moom, fekk pas-pasu boppam la, du dara Cheikh Moussa. Cheikh Moussa kenn mos a jotaayoo ak moom xeeb ko, te li ci ëpp balaa laa teral ci wàllu ruu sa jëmm lay njëkk a teral. Kon foo ko natt ci mbaax weesu na ko. Kon des na ci ñun taalibe yi ñu fas yéene koo wane ca nam meloon, waaye bañ a wane suñ bopp nag, parce que ñun niñ mel baaxut, niñ mel ba baaxoon duñ ko wuy ji. Doye dee tax ak desee defaroo tax ñu ne ko sëñ bi ñoo ngi nii, mu defar ñu nag bañ mel nañ war a mel. Kon buñ jëfee mu war a dëppoo ku defaru, buñ waxee mu war a dëppoo ku defaru, lépp di Yàlla kese ci biir ak ci biti. Su ko defee ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu gi, di ñaan suñu borom dolli ñoo defal dégg gu rafet ak toppin wu rafet, te ñu fas yéene teere ji rek ci ngërëmal suñu borom ci daraje laa ilaaha illallaah, barkeb Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa yamna'uuna jumaahuuna julli day fóori ñu ngi koy firilee seeni taalibe xaaye ay njëfandu. Njëfandu yi nga sàkkal sa bopp day taxut Yàlla wax. Ay kaleeraa ki hindee ki dabaa ki jaaxaay ak i yilleer, yooyu taxut Yàlla wax. Yàlla digu ci lakk kenn. Njëfandu yim la jox nga xam ne danga fees dell ki njëfandu la la ne bëri julli bu leen ko xaaye, kenn ku ci ne la ko ci war na ko ko jox mu def, na ko ko sant mu def. Ki ne ma sëriñ na nga tudd? Ma ne ko Moussa. Mu ne ma sant? Ma ne ko Cissé. Ma foogoon naa ne ab Cissé Cissé de wax la wax. Boo amee sa doomi góor jox ko sëñ daara ne ko jàng laa ci bëgg. Ñu am 2 at ñu dikk, koo dikk bu la laajee nga ne ko man dama fekk mu de sàmm, xam jàngaluñu ko, foqet nga koy def. Waaw, lu tax ne yow nga ànd ak sëriñ bu xam ne ànd ngeen 20 at xamalu la dara, nga fa safaay dee? Ah, xanaa sa doom yi la gënal sa bopp. Ànd ak sëriñ kam 20 at jële wala ci moom dara, ndax sëriñ bi gërëm na ma rek, ngërëmaandeel jàmm Yàlla tegu ci àjjana bi, jàmm ak morom Yàlla tegu ci àjjana. Yàlla daal ngërëmam mu ngi ko teg ci defal ko lim soxla, ngërëmam ci la teg àjjana. Su ko soobee nag bis ba moom ku ko soob mu yërëm, malik yawmi diini la wax.
Nit nag xalalam lu ko soog mu def si, waaye nag xamula yow njëg àjjana, amula njëgam. Kuréere Yàlla amula njëgu àjjana. Wax na ko di fahrifuuni qabla an ta'buduuni. Waaw, loolu na ko fóodee jàngee ba noppi nag nga dem ci fóodee mu ne muy sama sëriñ, nga ne ko ma xam Yàlla loo ci wax, mu ne Yàlla kenn du ko xam. Loo fay def dama wuti sëriñ, amula sëriñ. Yàlla kenn du ko xam. Dama lay toppee loo ma tane tane wala ma di laajuma la xarab, laajuma la métier, Yàlla laa la toppee. Nga ne Yàlla kenn du ko xam, kon loo ma ca tane kay yëpp jarul la topp. Moom kay dañoo dem ba nga ne ma Yàllaa ngi nii, ma jàlloo moom xam ne dëgg ngi Yàllaa ngi nii, toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm. Ma dal di xam ne toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm.